Yo guys, you know what it is. Your boys with the Go No Limit. We back with another video. You know what it is, man. So this time we're doing it different. Finally, we are outside.
Yo, check this out, my nigga. Check this out.
But he's signing, man.
Nigga, this is silver, nigga. I ain't put it on fake. And if y'all niggas out there putting on something fake, y'all, you gotta take that shit off, man. We ain't no cap. I spent 1,300 on this shit, nigga. I spent 200 on this one. I spent 150 on this one, nigga.
That's why he classy, you know what I mean? He's damn classy. But let's get back to the video, you know what it is. We'll be doing a street interview video today, and we'll be asking the people.
Yeah.
Let me ask you, my dude, if you walk into a room and find your girlfriend with another person doing that kind of thing, you know, the bang bang shit, what you gonna do?
Yeah, fact. All right. Yeah. Yeah. Bang, bang. All right. All right, let me tell you this. When I meet my girlfriend with another nigga be banging, first of all, what am I gonna do?
Mm-hmm.
I'ma let them finish.
Mm-hmm.
If she's done, I call her, baby, come over.
Mm-hmm.
If she come along, I say, can I get some bang bang? As soon as I'm a slide, nigga.
Really?
Ain't no cap, I'm a slide, nigga. But nah, to be honest, yeah, we over. Like, for real, we over. We over. How about you? How about you? Tell me. How about you? Tell me. Tell me.
But like for me, if it really happens, I'm doing the same shit.
Mm. Yeah.
I'm not gonna complain on the boy. I don't give a fuck about the boy. He's straight, he's straight.
Yeah, facts, facts, facts.
But I'm gonna complain to the girl. At the end of the day, I'm a slide as well, nigga. I'm a slide.
Yeah, facts, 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 facts.
I don't like that kind of loving, you know what I mean? So I'ma just let her live her life and I'ma do me. Because that's how it works.
Yeah, facts. Yeah.
As the other guys say, same, same shit, you know what it is.
Do me, I do you, man. All right.
But if you're new to the channel, please, it's your boys with the Go No Limit, please subscribe, smash that like button, you know. Let's get bigger together, you know what it is. Hit them up.
And guys, guess what? Yeah, I see a lot of comments. People be like, yo, wow, thanks a lot. We appreciate everything. But one thing we need for sure, keep on saying that video, guys, because niggas be dripping here, nigga.
Yeah. We're making it late every time we come on your screen.
All right, anyway, watch the video.
You know what it is. Your boys with the Go No Limit. We thank you all. We appreciate what you've been doing. The love is too much, blood.
Fact, fact. Wait, suma chingom bi rot na.
Thanks to them, boy. So, and you ain't gonna pick it up, man.
All right.
Nigga, you gotta leave it like that.
All right, guys.
So that's what it is, man. We love you all. This is Go No Limit. Peace and love.
Hey, yo, I'm here with
Simzi boy.
Simzi boy. Chabana dan dee baab de.
Waaw, yaay capa boy, doo dee xam boy.
Yeah. Loolu xoolal, am na ñu laa xool time bi, xam nga danga wax gaay ñëw gaay, xam nga gaay koto, xam nga su dee dëgg la.
So why not boy? So
Waaye hey guys, trust me, yeah, my haircut, he did it like for real, for no cap. You see how fresh it is. But anyway, Sam, no waste of time. Yo, time bi, xam naa you have a girlfriend, right?
yeah, I have a girlfriend boy.
Going up to the extent that you just wanna get married or not.
Yeah, why not? Yeah.
Alright. Yow li jaxa bu noonu soo ko fekkee ak beneen góor gaa ñu ngi bang, you know what I mean, like bang bang, what will you do?
Ah, definitely man kay boy, comme ah man nopp naa ko nag, yeah, so su ma ko fekkee tam ak beneen boy, so xam nga comme suma décision dafa nekk rek nga ma bàyyi ko ak beneen boy boobu rek mu dem, because man nopp naa ko waaye gis naa ne moom maybe noppul ma, so moo tax mu def loolu.
Yow léegi yow doo def nigga bi dara ak jaxa bi dara.
Non, nigga bi man kay non, def ma ko dara, because fol bi yëpp dem na ñëw ne cepe baa ko tax, xam nga.
Yeah, facts, facts.
Yeah, because boy bi mun na doon ñëw, cepe mu ne ko maa bañ, xam nga su nangoo cepe baa tax.
Yeah. Yeah, facts.
Boy bi feeling am la toog, xam nga, waaye cepe bi moo waroon a refuse because mu am na ku ko nopp, so mu bañ mu dem defaa ku xam nga.
Mu dem defaa ko time.
Waaw, so xam nga naka la boy.
Yo, guys, that's a loyal answer, man. Like, for real, I'ma keep it 100 with you, man. What's your name again, bro?
Boy, Simzi boy, noon a Sambu Jeme.
Ana yow noo dee côté loxo nga dee use wala lan seet?
Dëgg ko man non lu suma loxo sax boy, da nga foog.
Ah, ok, borom baa nga. Thanks, man. Thanks, thanks.
Yaa baax boy.
Am nga Instagram?
Instagram, yeah boy.
Waxal guys follow la. Waxal ngeen follow ko, guys, for more haircut, like for real.
Yeah, why not? Sambu Jeme rek boy, xam nga naka la, yeah.
Sambu Jammeh, yeah, that's fact. Gang, gang.
I'm with Bintu.
Bintu.
But what's your name?
6'9".
6ix9ine. That's your name, yeah?
Yeah, man.
Okay, I'm with these two people here. It's like husband and wife, right?
Yeah.
All right? Okay, I got a question for you, both of you all. Okay, the question is, if you meet your wife here with another person in the room, what will you do?
Nothing.
Really?
Yeah.
You ain't gonna do nothing?
Nothing.
Seriously?
Yeah.
I mean, like, she's cheating.
No, it's not cheating me.
I mean, like, if comes naked in a municipal room, cheating with another person, you're lot of.
Non, dama def dara muy cool, dama koy fekka noonu romba ko rek des ma def suma solo bu ma fa indi rek def.
Yeah? Really? Okay, let me get back to you. Okay, Bintu. Okay, so meet your boyfriend here, or your husband. Look at the camera, 6ix9ine, with another girl in a room, like cheating. What will you do?
We just let him. If when the girl go.
I come him between me and him.
Yeah. So boobu dafa nekk seen diggante ah.
Waaw, man am moom. Ka jigéen bi dem na.
So yéen seen digg fekk jigéen bi yéen seen diggante boobu noonu, lu laa bëgg a xam, yow looy def seen diggante foofu noonu, like if des na yéen ñaar rek, what you gonna do? Looy def? Da nga koo dóor wala loo koy def?
Duma ko dóor. Dama ko wax rek mu bàyyi ma rek ma dem rek ma continuer.
So da nga koo fase ba am boo déglu mu ne daf laa fase, amul négocier.
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Dama ko fase rek.
Really?
Ah.
So mu ne daf laa fase.
Ah boy, du ma fase boy.
Boobu wayin la.
Non, waxin kese. Xam nga waxin na négocier mu jeex.
Waaw, boobu négocier foog mu daw.
Waaw, ñu négocier ko rek mu jeex, xam nga.
Ok.
Yeah.
But like yaa ngi am Instagram? La mooy sa Instagram name?
Yeah. No, suma Instagram, Facebook, no, maa ngi ko bëgg a upload now.
But Facebook? Yeah.
Like ma xam am na yu saati Facebook.
Later on, huh? No, okay. You know. No, no social media.
Yeah.
Wow, you guys are cute, man. But anyways, thank you all. Huh?
Yeah.
Yeah, thanks. Huh? Thank you.
It's my girlfriend.
Yeah.
I love you all down.
Leave that.
Yo, you know what it is. I'm with my two dogs. I ain't even know them. So what's your name, nigga?
My name is Nuha.
Noah.
Yeah.
How about you, my nigga?
Ah, you say man.
Sir.
Yusuf Toure.
Yusuf Atura, what's your motherfucking nickname?
My fucking nickname is Yus, man.
You right.
Yeah, man.
So hold on, Miami simple question. I got a simple question for y'all, yeah. If you meet your girlfriend, and I'm saying with another guy doing something else, you know, I can't tell what you will do. What will you do, my nigga?
Ah, to be honest, it's so hard, to answer that question. But if you are to be loyal to your girl and you find her cheating you, to me, in my own opinion, there's a very simple way. You just leave her to go in her own way, and you mind your way.
Yeah.
Then, because the one who loves you, I don't think he will see you or he will cheat you.
What's the reason behind that? All right.
Yeah.
So can I give you an option, yeah?
Yeah.
Actually, when you meet your girlfriend with another guy, so you decided to leave her, will you join them and, you know what I'm saying, just have one last more fun with them?
I wouldn't like to do that because she is somebody I loved before that day.
All right, that's what's up. Let me ask my next nigga here. Nakalasa.
Yus.
Use. When you meet your girlfriend, yeah, with another guy, banging, what will you do?
Ah, it's obvious. She broke the trust I have between. She broke the trust.
What you have between together, yeah, two of you, yeah, yeah.
Yeah, between we have together. Yeah. So I'ma just let her go and live another life.
All right.
You know what I mean?
But if you truly love her, you should do something. There should be a reaction. What will you do? I want to know that.
Reaction. Ah, I might get angry. Yeah. I know that.
Yeah.
Yeah. So
Will you fight the other guy, or what will you do? I want to know.
I'm not gonna fight. I'm not gonna fight him because she's just my girlfriend.
You just gonna conclude with leaving.
Yeah. It's not my wife.
Yeah, and you leave.
Yeah.
All right, thanks a lot. That's what we got.
Yeah.
All right.
Yeah.
I'm with Ami, nakam?
Ami. Cool.
Yaa ngi la. Ok, Ami, dama la bëgg a laajte mooy if you meet your boyfriend with another person in the room, what will you do?
Duma xeexa jànxa bi de. Boy bi lay blame.
Yeah? Boy bi ngay blame.
Waaw.
So da ngaa xeexa boy bi wala looy def?
Déedéet. Duma mën a xeexa moom. Dama ko over blame because dama feel sad da.
Daf la cheat daal.
Waaw.
So you would not like to be cheated at?
Non.
Oh, really? Okay, no problem. Da ngay am Instagram ah?
Waaw.
La moo nekk sa Instagram name bi?
Ami.
Ami.
Jiba.
Ami Jiba. Okay, thank you. Peace.
Yo, I'm with
Big Mos.
a Big Mos wala Big Rose.
Big Mos la, Big Mos.
Big Mos. Xanaa artist nga nag?
De duma artiste.
Ni ko artist ah. Waaye yow cabana noo baatee nii foog nga am cepe waxal rek.
Ah, awma, waaye maa ngi uti.
Hey, am nga ma amuloo?
Awma dara.
Allez, ok, yow time yi soo amee cepe nga fekk sa cepe bi ak beneen boy, loo ko def?
Ah, loolu kay dina ma naxari nag.
Waaw, yow looy def góor bi wala jigéen bi, loo leen di def, loolu laa bëgg a xam.
Ah, jigéen bi laay béj, jigéen bi laay béj sax. Parce que góor bi kay naa ko bàyyi si biir.
Góor bi nag?
Parce que jigéen bi moo ko def.
Ah, yeah, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, ma bàyyi ko si kanam.
Jigéen moo yeah.
Thanks a lot, man. Alright.
I'm with Mr.
Mr. Palmer.
Palmer. Nu fa demee?
Maa ngi cool, man.
Yaa ngi straight ah? So Mr. Palmer, so dama la bëgg a laajte dara. Ok, la la bëgg a laajte mooy soo meetee sa girlfriend with another person, another góor si the same room, or like comme nga ñëw sa biir kër nii, xam nga nga dugg rek nga fekk sa girlfriend with another person, what will you do?
Waaw.
Looy def?
Non, xay dama dem, duma react dara, dama taxaw rek ma déglu gaay. Dara, dama taxaw rek ma déglu gaay.
Nga se déglu gaay.
Waaw, parce que non, gaay yi si biir, waaw, ma déglu gaay, ma déglu gaay lu ñoo def ba pare.
Like fekk ñu ngi si biir néeg bi nga déglu gaay. Yeah.
Parce que xam naa ne boy bi sax dama ko njëkk a tàccu.
Oh, yeah.
Parce que xam naa ne dama man suma jaax bi dama ko amaat.
Yeah. So yow loo nekk di wax ni like yow you would, yow da nga enjoy na nga gis sa jaxa mu ama comme ak beneen passing time.
Non, du ma ko enjoy de.
Waaye xam nga dañoo toog ñu waxtaan, ñu négocier.
Négocier.
Waaw.
So boobu da ngeen di négocier.
Non, xam nga mun nañoo négocier ah, ñu dem ba si diggante bi, xam nga.
Waaw.
Baase bi mun na maa soof sama bàyyi ko mu dem mu continuer ak papa bi. Parce que xam naa ne tamit dara mun na koo dugal si dara. Ah, dañoo seet naka la rek.
Boobu da ngeen di seet naka la. Ok, so loolu yow mooy das loolu moo nekk sa reason daal.
Yeah, man loolu moo nekk suma reason. So mun naa koo bàyyi tamit anyhow, mun na xoola, mun naa koo bàyyi mu def, ma ñëw ma fekk gaay noonu, ma romba gaay. So xam naa ne moom sax dafa xam ne waaw, fii moom jeex na, jeex na, du mën a defaat dara.
Tak amul dellu gannaaw.
Dellu gannaaw, waaw.
Ok, thanks ah.
Dafa am plan A ak plan B.
Waaw.
Noonu la fa demee, A su woogut, B bu woog.
Bii mu work. So loolu moo tax loolu mean ne you are not having one person.
Waaw, di ah, noonu la fa demee.
Ok, no problem.
Su ñoo def seen def, nga def sa def, noonu la fa dee demee.
Yow tam nga laaw def sa def.
You do me, I do you.
That's all. Thank you ah.
Yow am wait tour bi.
Man maa ngi tudd Kalaw.
Kalaw kalaw, su dee dëgg la, kalaw kalaw.
Eh.
Waaw, kalaw kalaw, nga la man du ma waste sa time, yeah. Yow xam naa time bi yaa amee baby ko xamante danga ko over nob, yes or no?
Yeah, why not?
Why not? Léegi sa baby boobu noonu soo ko fekkee ak beneen góor gaa ñu ngee bang, what will you do? Looy def?
Dégguma la wax nga ne la.
Looy def?
Dégguma la wax nga ne la.
Fekk gaa ñu ngee bang bang.
Luy loolu beng beng?
Yeah, you know lu ma mi war.
Su ko meekee. Subhanallah. Beneen góor mu ngi fekk ko suma saydi jaxa.
Mu ngee bang bang.
Mu ngi beng beng.
Waaw.
Hey.
Hey, y'all, come look at this.
Ba kungo ba be sene la. No ha. Ben góor bu taraay loolu noonu.
Ba caaxaan de.
Daa ida man suma jabar man kenn la pour man kenn la nuka nuka la da nga uti beneen bajo soo buggee bajo. Man kenn la nuka nuka la da nga uti beneen bajo soo buggee bajo. Bro, man du ma ko dee caaxaane de.
Yeah, loolu laa cappa doo dee hey ni ka boobu noonu loo ko def sax, loolu laa bëgg a xam.
Kan kooku noonu. Kooku noonu fo naat ma xool. Kooku dañuy bulet ndeyam mu gën a sakan.
Kan ak kan mooy cop? Man am naa dinaa si bokk na parce que dama bëgg a bulet.
Ma ne. Lifin la serve yourself, ku bugg a ñëw rek nga ñëw.
Ay, thanks, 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 thanks.
Yow nga naka la?
Sa gannaaw, sa gannaaw.
Yow mi.
Yeah.
What it is, I'm back again, man. Fam.
Waaw, su ma la ko waxee.
Naka am na ngay kula?
Muy cool, yeah.
Yeah, man, nu fa demee?
Muy over cool.
It's been a minute, ah.
Yeah, su ma la ko waxee.
Ok, dama la bëgg a laajte mooy like sa jaxa wala sa girlfriend, sa ko xam ne yaa ngi ko xam nga da nga ko over nopp, yaa ngi ko bëgg a wife.
Waaw.
Da nga ko bëgg a def jabar.
Waaw.
Soo ko fekkee si biir room mu ngi cheat with another person, yooyu looy def?
Star yaa explain lu dof de.
Bu dafa ground.
Yeah, ah, boobu dama ko jéem a manage, waaye man su wee fu ma ko manage nekkul si pako bali.
Yes.
Laa ko wéer, xam nga.
Si loo koy manage?
Man si ndaw boobu noonu laa ko wéer man. Su dee ba dama ko am naa bileem bu ma ko def, cause as far as waxaanaa ndaw bi ba mu dee. Su ma ndaw la moom kañ. Mu génn ma mu dem si keneen kañ moom. Ah, boobu noonu, ah, mooy loolu. Ah, su dee moom kañ moom maa ngi ko doon defal, mu ngi cop man suma money man.
Waaw.
Maa ngi ko defal anything.
Waaw.
Waaw, boobu dat dee moom kay woola de suma waay nga de star.
Yeah, boobu amul waste time.
Boobu amul waste time, soo moytuwul niga bi dafa dee foofu wala ndaw bi dee fa.
Yeah.
Waaw, di waaye beneen siin la de star.
So boobu moom foog nga suur kenn de.
Ah, foog kenn mun RIP. Yeah, loolu moom biti la fanaan star. Waaw, laa lu dof de.
Yeah.
Yeah.
Waaye naka la force bi pariwut?
Waaw, force bi ñu ngi si kawam nii sax, xam nga.
Waaw, ma ne trop.
Tuuti nii mu jéem a kalaw nii sax.
Waaw, anything boy.
Su ma leen ko waxee.
Yo man, big up on yourself, man. Thanks ah.
Am wait tur bi.
Sana.
Sana, Sana, tey ko ma la ama yow sa ndóo bi, sa cebe bi, soo ko fekkee ak beneen boy, xam nga gars ñu ngi understand nga, yow looy def?
Man suma xalaat.
Waaw.
Ah, boobu moom amatul dara boy, yow góor bi moom amatoo si dara.
Yow soo ko nobee to the extent da nga xam nga da nga koo bugg a da nga deewoo moo understand nga.
Loolu foofu moom amatul deewoo boy.
Son bu ma yab waxal answer son.
Boy, noo bëgg a jigéen nga fekk ko beneen góor. Bàyyi ko mu jàll boy, bul rey sa boppa nga ne da ngay rey sa boppa si jigéen boobu. Jigéen boobu si la nobee dafay dee si yow.
Then you are not a loyal type. Yeah.
Déedéet, loolu nekku si loyal, jigéen bi moo loyalut.
Ak yow sax.
Non, man dama loyal moo tax maa ngi toog. Waaye moom moo loyalut.
Non, soo Da ngaa ñëw nga ne ko hey yow, you shouldn't do the waruloo def lii nii nii, xam nga nga mer sa jooy.
Waruloo Jooy.
Waaw.
Mbugeel boobu dafa weesu si Gambia la right now boy. Right now boy, danaa déggoo lu ñu la wax, soppalte bul óolu. Léegi da ngay bëgg a jigéen te doo ko óolu.
Ah, loolu laa But anyway, thanks a lot, bro.
Ah, jeex na tàkk. Man maa ngi fii boy, tey moom dama fase boy, tey moom.
Ah.
Tey nekkuma si good moom, bàyyi ma nekk nii rek.
Kan moo la fase, sa jabar wala sa jaaxa?
Suma jabar.
Amuloo jabar su
Waaw, man suma jabar kooku moom jabar laa koy def.
Waaw, sa jaaxa la time bi.
Déedéet, time bi nekku suma jànxa, dama yóbbu force.
Kay nii time bi sa jabar la.
Time bi aha, jeex na, suma jabar.
Sa jëkkër, Sa jaaxa la.
Suma jànxa.
Waaw.
Déedéet, am naa jabar already léegi ba yóbbu naa guru.
Alright, that's what's up. Thanks.
Waaw, jeex.
What's the hey, yo, yo, guys, you know what it is. Hope you guys enjoyed that video, 'cause you see, we got a lot of wild niggas out there. They be saying shit. They be like this, they be like this. I myself, I did something right. But anyway, hope y'all guys enjoyed that video. And guess what? My nigga, what you gonna say, though?
But did you hear what the other guy said?
Do me, I do you.
Negotiate.
Do me, I do you.
No, negotiate. He said ain't no negotiation, nigga.
Nah, I ain't gonna do that. I ain't gonna really do that, guys. As soon as I meet my girlfriend with another guy, you know what I'm gonna do? I'm gonna let them slide, man, 'cause I know some girls, they be DM me chase. I need you, girl. Yeah, you know what it is, nigga.
Yeah, that's what it is, man. But like, let's be honest to each other, yo. You ain't need that kind of love, man.
Yeah.
Stop cheating. Be real, man. Realness is all we need. Everybody needs that realness in you. So keep it locked in yourself and be real, man. You're gonna get real people always around you. This is the Go No Limit with the family.
Facts. Yeah.
Please, if you haven't subscribed yet, subscribe to the channel.
Facts.
Let's get bigger together. You know what it is, man. Smash the like button and keep it blazing, man.
Yeah. It's the gang gang. Go No Limit, never give up. That's what we're here for, yeah? All of y'all. Peace.
Peace and love.
Go No Limit, we love you. Bye.